Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu Sénégal gépp, di masawu coono ñëpp ci situation yi nga xam ne moom la ñuy dund. Maa ngi tudd Moustapha Ndong, bokk ci collectif sinistré jot sa àq, sinistré 2005. Ay sinistré la ñu woon yoo xam ne président Ablaye Wade moo tojoon suñuy kër ci 2005, jaaree la fa ay yoon, ay canalisation. Mu nekkoon ci 3000 logements ñu waroon jox sinistré yi, ñu jox ba mu des 386 familles. Boobu ba léegi jotuñu suñuy kër. Boobu bi Macky Sall ñëwee, président Macky Sall ñëwee, ci situation bi mu ñu fekk, mu ñëw ne day def ay audit, def ay audit. Ñu yaakaar ne dafay ñëw pour dimbali sinistré yi. Mu commencé taw feex yaakaar, commencé jël ñeneen di yóbbu feneen. Boobu ba léegi ñu nekk ci situation yi, ñu yaakaar ne réew continuité la. Boobu ba léegi mu nekk ci situation yoo xam ne vraiment ñu ngi dund dund bu metti. Dund bu metti bi mooy ay famille la ñu woon ñoo xam ne am na ñoo xam ne faatu nañ. Ñoo xam ne ñii ay silmaxa lañ léegi. Am na ñoo xam ne dagg nañ seen tànk. Am ñoo xam ne dem nañ ci yeneen raison, nekkatuñ Dakar. Ñoo ñëpp ñu di dund dund bu metti. Léegi nag ñu dem ba nga xam ne nag ñun toog nañ, xam ne ñun nag dañoo war a jóg pour xeex suñu àq ak suñu yelleef.
Ñun dañoo tënk biir Eiffage Marine, te tënk boobu xeetu nasaraan si moo ñu tënk. Ñu defoon fi benn conférence de presse ba mu mujjee am médiation. Ñu ne ko délégation Eiffage Marine ak inspection du travail ak bureau du travail ak le préfet de Dakar. Ñu gis ni poñ yi waxante woon noonu yëpp respecté wuñu ko, ndaxte dañu ñaanoon 4 semaines. 4 semaines yooyu weesu na, ba tey gisuñu dara. Payeurs yii ñu mujjee jot nii, am na ci ñu ci fayeeku 7500, ñii 15 000, ñii 20 000, ñii 30 000, ñii 50 000. Li ci gën a bari 99 000 la. Moo tax tey ñu daan ne ni dañuy wàcc ci mbedd mi, ouvrier Sénégal yëpp, ñuy alerte opinion nationale kon opinion internationale, di leen wax ni kat ñun ouvrier Eiffage Marine ñoo ngi dund benn calvaire bu métti. Calvaire yi mooy lan? Munoo di liggéey, ñu ne la sa contrat de travail 8 heures de temps la, nga ñëw di liggéey 12 heures de temps, nga am 4 heures de heures supplémentaires yi nga xamante ne mënuñu la ko fay. Ngay liggéey bëccëg, di liggéey guddi. Ñu ne la li ngay liggéey guddi ak bëccëg ñooy yem, te code du travail waxul loolu.
Ñun collectif Ngent Diamniadio la ñu bokk. Dañu amoon ay terrain à Diamniadio. Lotissement bi, c'était depuis 2011. Maire Diamniadio def ko. Ñun ñu attribué ñu fa, ñu fay trésor, am suñuy këyit ak yëpp. Maire jox ñu ay titre de propriété, moo nekk nii. Am ñu def tabax bâtiment, am ñu def fondation. Ñu xëy un bon jour, Aprosi, le directeur Jim Momad Ba ne ñoom Aprosi la ñu jox foofu. Bi ñu demee ci maire Diamniadio, mu ne Aprosi demandé woon na extension. Maire rejeté ko, ne ko extension bi mënul ne parce que population bi dañuy dëkk. Ñoom nag si xaw ma fu mu jaar dem ba indi ay DSCOS ak lu ne, ñëw ñu raser foofu, indi seen benn commission impense ne dañu évaluer ay chèques ci ñi am bâtiment ak ñi am fondation. Léegi nag ñun li ñuy wax mooy impense ñaari partie la war a doon. Yow boo ñëwee di évaluer fondation jàmbur, ki moom fondation bi war na teew, mais ñun kenn teewu fa. Chèque yooyu la ñuy évaluer rek, dem déposer ko préfecture. Ñu ne ñu nag boo leen jëlul chèque yi, dinañ ko yóbbu Caisse et Dépôt et Consignation. Comme noonu la demee, ñenn ñi dem jël seen i chèque, des continuer di xeex. Ñu ne nag dinañ ñu jox benn TF bu nekk à Sébi Ponty. Depuis booba ba léegi woowu ñu xamuñu si lu ñu ne, te ñun ay ñenn ñi retraité nañu. Xam nga loolu daal moo ñu indi fii, loolu moo ñu fi indi pour que ñu président de la République xam ne am na ñoo xam ne dañ ko jigañ, mais dañ koy nax.
Ci dolli mooy complice soi-disant les agents de l'État, surtout ministre de l'Intérieur, ndax fa lañ demoon di def suñu réclamation, fa lañ njëkk a dem def suñu réclamation. Au lieu que ñu woo ñu, ils ont appelé une réunion d'urgence. Ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ay temps la fa la ci moom lañ demoon. Man mii maa dirigé woon délégation bi dem foofu, yóbbu fa dossier. Mais bi muy convoqué, dafa convoqué ses services. Dëgg dëgg la, xëy na peut-être il a le droit de convoquer ses services, mais ñun, nous les réclamateurs, waroon nañoo woo laaj ñu ba pare, mais defuñu loolu. Dañoo ñëw rek incriminer le maire, dal ci kawam, daal di falaa falaa mbir mi.
Ci nangu suñuy bagage.
Li ñu fi indi nag mooy question 1000 hectares bu ñu octroyé ci sunu commune bi, commune bu ndaw bu toll ni Pakour, ñu jël ci 1000 hectares jox ko benn promoteur baykat banaan bu tudd Mamadou Oumar Sall. Léegi nag scandale bi foofu daa nekk ci zone boobu, daa nekk zone bi nga xamante ni zone boobu kese mooy am ndox 12 mois sur 12, te zone boobu kese la commune Pakour bi yaakaar te li nga xamante ni ci naataange ci suuf, te suuf boobu la ñu yëkkati jox ko promoteur boobu. Alors problème bi mooy exactement bi ñu ko joxee, daa am ñu bëri ñi nga xamante ni ay chef de village ñu bëri ñu bañoon projet boobu noonu. Waaw, départ bi nag kii la, daa am ay jeunes yu mat yu toll 10 jeunes yi nga xamante ni dañ leen a tëjoon ci conflit boobu noonu, mais néanmoins forcé nañ ko ba ñu jox ko 1000 hectares yi. Léegi problème bi mooy jox nañ promoteur bi 1000 hectares bi, mu ngi koy exploité, fayul ay droit am. Te ñun fii population pakourroise bi nga xamante ni bi représenté collectif bi ñoo ngi fi, ay jeunes a ngi ci, ay étudiants, ay enseignants, ay ouvriers, ñëpp a ngi fi. Ñu nekk Dakar fii, ñu ji collectif bi yabal ñu, ñu ñëw fay tey fi fekkee kii bi manifestation bi. Léegi ñun nag suñu oote bi mooy dañoo bëgg ñu wàññil ñu, ñu dellee ñu partie bu bëri ci suuf soosu noonu, au minimum moitié bi.
Ñu ngi nekk les déguerpis de la cité Mixta. Ñun ñoo nekkoon en face cité Mixta. Donc le 23 bi passé, donc ministre en personne Abdoulaye Seydou Sow, ministre de l'urbanisme, ñëw fa en personne ak préfet de Dakar, ñëw déguerpir ñu, yàq suñuy bagage, yàq suñuy magasin, toj suñuy cantine, toj suñuy restaurant, yàq suñu lépp. Ñu teg ko ci lan? Cadre de vie. Donc ma ne gars yi, kon balaa nga naan cadre de vie, da nga naan vie. Des centaines de familles, des centaines de pères de famille, ñu ngi leen mettre en chômage, teg ko ci cadre de vie, ce qui est archi faux, parce que dafa am lu nekk ci suuf. Li nekk ci suuf mooy dafa am benn terrain bu ñuy wax 15 11 boo xamante ni Ngor Almadies la bokk. Terrain boobu état moo ko moom. État nag moo ci joxoon ku ñuy wax Amadou Diaw, mooy directeur ISM. État moo ko jox 2800 mètres carrés en 2012. Donc ñun mairie jox ñu fa en 2017 loo xamante ni bokkul ci liñ jox 2800 yu ñu jox, parce que terrain bi yëpp superficie bi 7941 mètres carrés la. Ñu état jox Amadou Diaw 2800 mètres carrés pour mu def ci ISM. Donc en 2016, Amadou Diaw ak collaboration certaines autorités ñu dugal avenant yokk ci 2800 yi, def ko 7553 mètres carrés. Donc loolu lañ ñu signé ko le 15 janvier bii passé. Donc mu ñëw jëlee ñu fa avec la complicité du ministre de l'urbanisme, ñu teg ko ci cadre de vie. Bon, mu bëgg a wax ne cadre de vie boobu noonu, le président Macky Sall, gars yi dañ ko ciy leurrer. Gars yi dañ ko ciy leurrer. Da ngay gis promoteur bu am problème ak ay nit yoo xam dañoo nekk ci benn terrain, wala mu dem lijjanti kayitu benn terrain, ñëw teg ko ci cadre de vie, ne ay bandits fa nekk wala ay agresseur fa nekk, ñu ñëw def seen complot déguerpir citoyen sénégalais yooyu.
Ay ndaw yi nga xam ne si defoon nañ concours bi ñuy wax concours jàngale. Biñ ko defee au niveau national, 35 998 candidats ñoom ñoo inscrit woon au niveau national. Mais biñ demee ba si biir, ñiy segg di segg di segg ba 3038 candidats pour ñaari options yi nga xam ne si mooy français ak arabe, ñoom ñoo demoon dañuy wax entretien, phase entretien. Après biñ demee ci phase entretien bi, ñu segg di segg ba am 2500 pour ñaari options yi, français ak arabe. Mu des 834. 2500 yooyu ñoom ñoo nekk en pleine formation. 834 yi des ñoom ñoo nekk ci liste d'attente, mooy collectif gars yi nga xam ñoo ne sama ginnaaw. Ñun nag vraiment dañuy am lu ñu metti, ndaxte ñun mënuñoo concevoir benn pays boo xam ne si day prôner éducation. Yow tey nga am 834 candidats yoo xam ñoo ne ci liste d'attente bi, nga ni da ngay def recrutement 5000 enseignants. Loolu yaakaar naa xel mënu ko nangu.
Maa ngi jógee fu ñuy wax Ranérou Ferlo, dëkk Aliou Dembourou Sow, Aliou Diassi Sow. Waaw, man maay ki nga xam ne mën na Aliou Dembourou Sow licencié arbitrairement ca employé yi ñuy wax employé du conseil départemental de Ranérou. Ma fàttaliku leen ne Aliou Dembourou Sow mooy député Ranérou Ferlo, en même temps président du conseil départemental de Ranérou Ferlo. Aliou Dembourou Sow moomu nag xarit la ci Macky Sall ak ci nga xam ne moo di Marème Faye Sall. Loolu moo tax mu nekk Ranérou Ferlo def lu ko neex. Ku wax mu ne la man faale wu ma kenn, Macky Sall laa faale ak Marème Faye Sall, faale wu ma préfet, faale wu ma gouverneur, Faale ma inspection du travail, sama yoon nekku ci loi, sama yoon nekk ci règlement. Li ma bëgg def dama koy def. Ku ci àndul yéen ñu di wax autorité administrative bi, dinaa la fi jëlee. Di menacer ay autorité administrative, jël ay emploi di leen chantage, di leen menacer. Kenn xamul ñaata nit dafa dàq ci affaire politique, affaire Bolde Bouda. C'est un injustice, kenn mënu ko weddi. Aliou Dembourou Sow dafa raciste. Man Vélingara la Ferlo laa dëkk, maa ngi moom ñoo bokk benn dëkk, mais dafa raciste, nëbbu ko. Olof yi da leen di xeex. Loolu moo waral man bi ma nekkee conseil départemental de Ranérou Ferlo ba tey di liggéey, nangu ma fay salaire bi nga xam ne moom laa mérité, te dañ ma jëlee hôpital Abass Ndao indi ma foofu. Mais dafa waroon xeex. Soo waxee mu ne ala jol fa kam mérité wul dara, maanaam ñun olof yi ñun nañu bàyyi foofu ñu sonn, du ñu jàppale. Te man maay la seule personne bu am diplôme professionnel ci ñi mu jël ñëpp. Te bu toogee ci télé yi naan jël na 75 agents, 75 agents yoo xam ne yow 40 yëpp ay emploi fictif lañu, kenn xamul fu nekk, parce que ñu Ranérou Ferlo dara mënu fa nëbbu, xamante nañ fa. 20 personnes yi ay mbokkam lañu, 20 personnes yi ñu ci bëri kenn liggéeyu ci, amul sax poste d'affectation. On l'a recruté depuis 2015 ba léegi, ñu ngi recruté ay nit ñoo xam ne amul poste d'affectation. Chaque fin du mois ñu leen di fay. Am na ñoo xam ne ba leen affecté seen i poste parce que ay mbokkam lañ, demuñu. Seen i chef de service bind ay lettres d'abandon de poste, mais lijjantiwuñ ko sax parce que ren ay mbokkam lañ. Léegi nag man mu ñëw def benn discrimination boo xam ne dafa leer nañ. Xëy na jël yore ma 5 mois arriéré salaire, sama indemnité de congé depuis 2015 nangu ma koo fay, ko couverture sanitaire nangu ko, ba pare nangu ma fay sama salaire normal. Ma jël loolu bind ko jox ko inspection du travail pour réclamation, pour carrément ñoom ñu revenir defal ma sama reclassement ak fay ma li ñu ma yoreel. Bi ma jógee loolu, ma bind encore une lettre adressée ko au gouverneur de la région de Matam. Ba léegi tontu ma, parce que gars yi aussi kenn ñëmul Aliou Dembourou dañu ko wax, parce que ñoom nee na il est capable de tout et il s'en fiche complètement des outils administratifs. C'est le malheur de notre département Ranérou Ferlo. Kenn Aliou Dembourou Sow, il ne sait ni lire ni écrire, bind trop mënu ko, muy jël ay autorités administratives di leen manipuler. Mais c'est le malheur de notre département.